Xëy na moo koy présider en étant président de l'Assemblée nationale.
Donc
Écarté guñ ko, ah, il peut être bel et bien président de l'Assemblée nationale.
Ousmane Sonko musul bañ a dem assemblée, parce que lu ñu wax ne non, règlement intérieur assemblée moo reconnaîtreul président, moo reconnaîtreul président assemblée.
Mais musuta bëgg a dem.
Donc bu ko reconnaîtreul, moom mënu faa dem. Ñun dafa am lu ñu gëm te di ko woote depuis ay at, mooy respecter loi wu réew mi, respecter constitution réew mi. Donc am na yoo xamante tey su fi nekkul rek, Ousmane Sonko du ko def, bu ko defee rek jalgati yoon.
Parce que dañ ko reconnaître woon en tant que
Parce en tant que premier ministre. Moo tax dem fa. Bu loolu weesoo, assemblée bi responsable lay doon, assemblée bu mat assemblée lay doon, parce que député yi ñu fa nekk noonu, maanaam ma kii, même bu dee ci ndimbalu Yàlla, ci Ousmane Sonko moo tax ñu fal leen, parce que Yàlla fu ko neex lay jaarale ay mbiram. Mais c'est des gens yoo xamante ni bi ñu leen di fayal école, Ousmane Sonko fekkoo ko. Bi ñu leen di yar, Ousmane Sonko fekkeewu ko. Bi ñuy engagé dugg ci parti bi, amaana dégg nañ discours bi, ñu dugg ci parti bi, ñëw bokk ba tey ñu am liñ ci am ni tey. Ousmane Sonko bu defoon ay discours am, ñooñu ñoo nekk ci quartier yi ak dëkk yi, ñoom ñoo doon véhiculer message. Bu ñu demee, ñu ne leen Ousmane Sonko léegi-léegi la wax te lu mu gëm la, te ñoom ñooñu ñooy am na ñu dugg ci parti bi xamuñu Ousmane Sonko. Ñooñu fal tey ñu nekk ay député, ñoo tax ñu dugg ci parti bi, wala ñu fal ñu kii, ñu votel parti bi. Par exemple, yow nga dëkk sa koñ, yow Ousmane Sonko def message na ba pare, mais am na koo xamante ne ci koñ bi xamul Ousmane Sonko, déglu ko, mais yow yaa fexe ba convaincre ko ba mu dugg ci parti bi. Donc kooku noonu tey bu demee assemblée, man jàpp naa ne yow ak waa quartier bi ak waa dëkk bi la fa war a teewal, mais pas Ousmane Sonko. Mais tamit dañu am benn référentiel, ñu am benn projet, ñu am gis-gis pour Sénégal. Bu dee lépp lu ñu fee andi day nekk intérêt sénégalais yi, wax dëgg Yàlla, man de gisuma benn problème pour ñëpp ànd ci. Gis nga, réew bu dee waa réew mi ñoo la ñor, wax dëgg Yàlla, personne, benn nit war laa mën a intéressé. Man Parcelles Assainies laa dëkk. Mën naa la wax ne mën naa toog ay weer lu ma teg sama tànk ci mairie bi, te pourtant chaque jour nit ne ma: la moo tax doo ñëw fii ci mairie bi fii nii? Maa nekkoon tête de liste suppléante bi élection municipale Yewwi Askan ak Yewwi Askan Wi 2022. Donc mënoon naa fa nekk conseiller foofu noonu, mais du ma fa teg suma tànk, parce que li ma intéressé mooy 26 gi ma dëkk. Li ma leen wax ci loolu laa nekk chaque jour, mooy dañu war defar commune, dafa war a rafet, dañ ko war a aménager, dañ ko war a reboiser, dañu war a def, dañ topp, dañu war a def leen leneen. Su ma diggante tamit loolu moom moo tax kii. Donc député bi bu demee assemblée, Sénégal moo ko fa war a teewal.
Parcelles yi war nga leen dimbali de, parce que parcelle moom, yow xam nga parcelle lu fa nekk.
Donc ñoom tey assemblée, bu ñu demee assemblée, réew mi moo leen fa war a yóbbu, Sénégalais ñoo leen fa yóbbu. Ñun ñi ñëpp, ku nekk am na mbokk boo xamante ne su feebaree faju da koy të, doomam mën naa dem jàngi école primaire ak nu mu yombee, mais di nga am sax problème pour jënd say doom ay fourniture. Léegi yow, léegi tey bu dee tey lu neex Ousmane Sonko bu ma la yóbbu assemblée, kon yow ñi la faloon ñooñu taxul taxu ñu laa jóg. Assemblée bi dina nekk assemblée bi responsable ci li ma gëm man, te yiteew Sénégal moo koy tax a jóg. Ousmane Sonko nag mënul nekk président assemblée. Loolu man maa la ko wax.
Pour yow?
Non, man gëmuma loolu.
Député du peuple.
Député Pastef mënu fa am, parce que xam nga lu tax?
Nga ne Ousmane Sonko mënul nekk député.
Waaw, mënul nekk président assemblée. Après naa fa ñëw. Député Ousmane Sonko mënul nekk député, Diomaye mënul nekk député, Pastef mënul nekk. Xam nga lu tax? Parce que dund nañ fii lu ne ci assemblée. Donc ñun mënuñu jiñ Macky Sall ne ko sa député yi baaxuñu. Ousmane Sonko taxaw à l'assemblée mu ne am na fi ay député yoo xamante ne dañuy nelaw, jékki-jékki bu ñu tiitee ci dëgg yi tàcc, bu ñu déggee dañuy tàccu, ñu yeew ci kii rek, ñu yëkkati loxo. Donc ñun bu ñëwee def les mêmes pratiques, kon Sénégalais jéppi ñu. Ñaata nit ñoo fi dee pour ñu accéder fii, ñu accéder fii? Ñaata nit ñoo ci gaañu? Am na ay appareil lañ nooy ñu luy leen fi, ñu leen fay chaque fin de mois ay location ci kër. Bu ñu bëggee lu neex Ousmane Sonko ba ñu bàyyi yiteew Sénégalais yi, waxuma la Macky Sall def na fi 12 ans, waaye 5 ans bi buy jeex, Sénégalais ne yéen ni da ñu bëgg a fontoo, du ñu ko may sax.
Waa léegi.
Te ñun ñi nga xamante ne amuñu benn poste, ñun ñooy nekk suñu opposant wu bopp. Ñun ñooy taxaw di xool li jaaru, ñun ne sëñ bee li jaarul yoon, li jaaru ñu ne ah di baax na. Moo tax ñun lépp lu baax dañ koy partage, lu baaxul dañ ciy wax. Parti bu ëpp démocratie Pastef Sénégal amut. Ousmane Sonko nag mënul wax Sénégal depuis 2014 jox leen ma, jox leen ma, jox leen ma, jox leen ma, ba ñu jox ko, mu war a exécuter, dem toog assemblée di contrôler ak son gouvernement. Mais loolu yéen maanaa sax mënul ne. Moom moo war a exécuter, moom moo war a def. Donc ku war a def moom Boo Ousmane Sonko bés bu bàyyee premier ministre dem toog assemblée, ñun ñëpp dañuy jàpp ni moom dafa daw, dafa gëmatul lu mu waxoon. Parce que moom laa la wax noonu, bés bu ko defee.
Fatima, waxoon naa
Non, non, bu ko defee, man loolu laay wax man.
Loolu leer.
Man loolu su ko defee.
Moo war a liggéey.
Waaw, moo war a liggéey.
Loolu moom c'est clair.
Man loolu laa gëm man. Bés bu jógee foofu dem def après assemblée, man damay taxaw publiquement, ma ne ko: sëñ bi, li ñuy waxoon ay at ba ay nit dee ci yow, da nga ñu bëgg a fontoo.
Moom la ñuy xaar, moom la ñuy xaar.
Du ma ko sax rafetal. Amaan ni may wax ni sax tey dinaa ko xaw ci tuuti parce que premier ministre la consécutif, mais bés bu defee lu ute, bés bu defee lu utee loolu noonu, du ma ko rafetal. Lu ma ci mën a fekk ma jël, parce que dund nañ lépp ba pare ak moom lépp 2021 ba dund nañ lépp ak moom fii fu mu ne dara dara mëntuñ jaaxal.
Léegi,
Moom may exécuté, du dem assemblée. Bu ko demee rek ñu taxaw jàkkaarloo ak moom.
Manga, léegi man xam nga lan moo ma ci jaaxal. Loolu moom dama leen di ci interpeller. Dama dégg le préfet de Rufisque ne ñoom ils vont commencer les opérations de déguerpissement. Léegi yéen da ngeen doon déguerpir, booy yi commencé di aalu. Premier ministre waa élection yi jege si, premier ministre wàcc ne non, du ñun maire yi ñuy jéem a jaxaseeg yooyu. Léegi élection yi jàll na, am ngeen majorité, léegi mën ngeen déjjati quoi, mën ngeen tëbal booy ambulant yi, garaawatul quoi.
Le premier ministre Ousmane Sonko, bi mu demee Colobane, da leen wax ni nit ñi nañu dawal tolérance. Te waxaat na ko ci campagne bi fële ci Kër Massar. Mais teewul nee na leen fépp fu ñu defar ba mu rafet muy tale nit ñi war a mun faa jaar, du ñu may kenn nag nga ci lal di encombré yoon yi. Loo koy dafa leer. Loolu élection taxul ñu arrêté ko, mais président de la république moom moo def signé ay décret, mu am ay mouvement yu jëlee préfet bi fii yóbbu ko fële, yóbbu gouverneur bi jël ko yóbbu ko fële ne. Donc bu dee moom kii ñëw na mu ne moom dafay tàmbali liggéeyam avant, léegi toog na nag ba def na état des lieux, gis na lépp nu mu demee, mu ne rek damay commencé sama liggéey.
Fallait mu xaar daal ba élection yi jàll quoi.
Non, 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 loolu moom la, loolu moom la.
Man fu mu tombé quoi.
Ko dégg olof yi di waxee tam mi waral ay gaaf. Loolu moom la. Dëgg yàlla, loolu moom du ma ci commenter lu sori.
En tout cas, quand on analyse, on met tout dans un contexte de. C'est man contexte bi moo may jaaxal.
Dëgg la. Mais man Man fi ma dëkk ci parcelle. Fi ma dëkk ci parcelle bi ñu commencé déguerpir wala ñi nga xam foofu ni dina jëlee nañ fa nit. Ba nii ba may wax ba ci campagne bi, le maire Djamil Sané, heure boo fa ñëwee romb gis ay nit lal fa, dañu mën ne sëñ bi fii dañ ko defar bu fekkee toogati jógee leen fi te bu ñu biir campagne bi. Donc loolu jotewul dara ak campagne. Man jàpp naa ne moom moo toog ba gis ni moment bi moo jot pour mu war a liggéey, comme toog naa, changé nañ ma, toog naa, xool naa, gis naa.
Est-ce que c'est pas mettre la charrue avant les bœufs aussi?
Loolu kay ngeen
Est-ce que Pourquoi ne pas créer des espaces yoo xam ne nii booy yi di nga leen fa mën a parquer ba pare soog a kii?
Ah non. Non, loolu sax ba léegi bëggoo leen di dimbale. Xam nga tey kuy yeewu su ba ngoon jaay 10 000 wala 15 000 francs te mën a am opportunité dem dafa liggéey leneen, man jàpp naa ne moom tey booy bi may ñëw dama dugg benn oto, embouteillage bi bëri, moo wàcc jël beneen borom moto. Bi ñuy ñëw ma ne ko foo dëkk, mu ne ma Kaolack. Ma ne ko Kaolack, usine textile bi ubbi na fële kii ci Kaolack.
Usine
Textile bi mooy bu Serigne boobu jënd.
Waaw.
Ma ne ko mais boobu ubbi na ci Kaolack, est-ce que doo dem déposer bu fa si demande ba foofu bu ñu tudd sax bu ñu la jëlee nga dem liggéey moo gën cag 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 kii nii. Ma ne ko parce que lii nii dinañ ko régulariser par force, parce que liggéey moto di def transport nit wóorut. Liggéey moto kii lañ ci xam, livraison lañ ci xam. Te même livraison bi sax gars nañ ko organiser, ñu def leen pour mu nekk ay association moo xam wala mu nekk ay agence wala mu kii ngeen mën a liggéey normal.
Gis ngeen tere boobu noonu ngay wax ni, li ngay wax ni tere boobu, ça devient plus dangereux. Xam nga lu tax? Parce que tere boobu moo indi war gaynde tey.
Mais
Tere yooyu ngeen tere clandestinement yooyu ba tax na ngeen aménagé nu mu tuddati sax, boo maraîcher ñëw taxaw, entre autres choses. Oto boo maraîcher yi gis nga ko.
Le xaar ma ñëw.
Oto yi daw boo maraîcher yi mooy sept places yi gis nga ko. Gis nga sept places yi ni ñu mel. Fora feeraay.
Mais le xaar no xaar.
Oto sept places yi boo maraîcher ak yu Thiès yi.
Waaw, mais xaar Xaar ma ñëw rek.
Feeraay. Mais tey ngeen tere yooyu, organiser leen gënul 10 000 yoon ngeen tere leen ko.
Mais foofu laa la wax, xam dama la ne leneen di organiser nekk ñuy livrer, mais pas transport nit. Yooyu non, yooyu moom il faut, yooyu moom dañ ko, yooyu moom il faut ñu dàgg. Gis nga nguur gi moom mu neex nit ñi, mu neex naqari, mu naqari, dañ koy yor dans la rigueur, parce que dafa am yoo xamante ni kenn du ko bàyyi. Gis nga moto li muy rey ci ay nit, soxna si, man hôpital laa nekkoon.
Grand, xam naa li nga wax de.
Moto yi li muy def ci ay dégâts, boo ko boolee moo ëpp 100 accident oto.
Dëgg la.
Fépp nag ci Sénégal nit ñi dañ koy xeeb de, dinaa ay benn la, ay ñaar la, mais dajale leen ci at bi nga xool ak nga dajale di oto rey. Gis nga yooyu fu ñu organiser ko di gis nga tey bu ñu jëlee seen Iran bi nekk Thiès, Lan moo tax ministre du transport demoon fa, El Malick Ndiaye? Mais parce que il faut que ñu changer parc automobile bi Sénégal, il faut que ñu changer ko. Loolu amul sax, il faut que ñu changer ko. Seen Iran mënuñu nekk fii di monter ay oto ba léegi Sénégal mënul am suffisamment de oto yu baax pour ñu mën a pour wax ma. Yow yaa ngi wax ay war gaynde, mais ay taxi sax fii Sénégal, Dakar fii ne.
Seen Iran, waaw.
Waaw, mais c'est tout à fait normal. Loolu yoon la. Ñun ñii juddu ñu rek fekk yow kii, dañoo judd fekk papa am kër, ñu dugg ci kër gi. Après bu ñu demee ba am xaalis bi tabax suñu kër bopp. Donc bu fi Karim Wade defee loolu tamit, c'est tout à fait normal ñu bu ñëwee ñu def leen def ci leneen.
Léegi ñoŋal leen ko, ñoŋal leen ko.
Moom laa lay wax. Mois de décembre bii nii, dégg nga, El Malick Ndiaye waxoon na ko fii, mois de décembre bii nii dinañ génne lu mat presque même 1000 véhicules, moo xam mu bus, minibus ak i taxi, ñu dugal ko ci biir, parce que il faut que ñu jël ay yeneen oto yu baaxul yi récupérer ko, jël oto yu baax yi dugal la ci biir kii bi. Jakarta yi tamit noonu la. Booy comme am jàng nañu, même bu dee amuñu ne qualification, mais nañ sacrifié wu dem defi ay formation. 3FPT mi ngi fii.
Booy dépense la ñuy daw de.
Non, mais Les 3FPT mi ngi fii.
Booy ñoo amul temps.
Non, il faut que ñu am temps nag, parce que il faut que ñu am temps.
Li leen di leen di yónni.
Parce que tey 3FPT fi seen formation bi yàggul. Am na 6 mois, am na 1 an, am na 2 ans, am na 3 ans. Léegi yow bu dee dépense ngay daw, dama def sa 6 mois, soo paree nga qualifié, nga dem déposer, nga uti liggéey. Mënoon nekk nag tey nga ne man jàng naa, am naa bac, mais am nga bac, mais lan nga mën? Am nga bac mais mënoo dara.
Il faut formation.
Il faut exactement na booy dem formé wu, ñu dem ci man mi dama doon liggéey bi may liggéey mu for ci wéew ba ni am na benn formation auxiliaire ambulance bu nekk fii nii, da ngay am, da ngay diplômé, diplôme d'état. Xam nga nu ma def? Damay wàcc dem, bañ naa sa ba guddi laa doon monté di liggéey guddi ambulance. Su ma wàccee fajar teel 6 heures du matin, ma sangu, ma dem cours yëmbal, ma wàcc encore foofu noonu, ñibbi si waat de 17 heures. Noonu laa jaaree suma kër, añ, continué waat dem médical. Noonu laa ko jàppee presque 6 mois ba 8 mois. Mais affaire des fois day laaj sacrifice. Boo jëlee moto si suba si dama def cours, ngoon nga dem nga cag-cag. 6 mois nga qualifié, nga spécialisé ci benn domaine, après nga dem liggéey. Su boobaa nag après
Il faut les sensibiliser quoi, mais pas se réveiller.
Non, non, non,
rek yeew benn jour rek dagg quoi. Man je préfère, xam nga li nga wax nii c'est plausible, mais je préfère tey woolee kii au niveau décentralisé, ku si nekk ñu ne la il faut appeler les cag-cag man, ngeen toog wax ak ñoom, sensibiliser leen, wax leen ak ñoom, teg ay alternatives yi, ne leen yéen sax da ngeen di liggéey, mën ngeen financer seen bopp li ngeen di am par jour tel tel tel.
Bu baax.
Mais pas yeew un bon jour rek takk.
Li nga wax ni dama la ci dëggal rek. Am na ay boy doon jaay fële kii rond point Nord Foire. Kii la ñuy jaay ay gerte, ay ndamaraas consort. Ñu nekk cinq personnes. Chaque jour su may xëy wala su may dem ko ma gis boy yi heure añ, ku nekk day dem jënd sa plate 700 francs, ñëw toog ku nekk de. Ma ñu mën la yéen xanaa du yéen bokk li ngeen liggéey? Ñu ne ahankay. Mën la 700 francs ngeen di jëndee añ ku nekk, est-ce que doo leen boole 3 plats ngeen di boole di lekk, yeneen 1400 yi ngeen koy boole di dajale, boo defee un mois nga jox ko kenn mu yokk ci business am. Kenn mi ngi jam ña mi ngi fële Bambilor jamono toll nii yor poulailler foofu noonu, su ma lekkee ginaar moom ma ko may.
Waaw, loolu la.
Kon xam ñu organiser
Il faut leur parler rek, il faut Parler kii leen quoi.
Exactement, c'est ça. Man bañ naa sax ba bépp Rencontre.
Encadré leen. Xam nga man loolu laa bëgg, mais yéen comme maire Kër Massar na la tudd, borom goon bi.
Bilal Diatta.
Borom goon bi.
Bilal Diatta.
Moom day yeew rek yore goonam, xam nga moom américain la.
Jóge leen fi.
Ah, mais man je préfère tey parce que dafa bëri nga gis ay boy yoo xam dañuy teg seen cantine. Man je préfère tey nga ñëw ne leen: ah booy, comme day nii la demee, léegi chaque jour de leen verser lii, ñuy verser, nga jékki-jékki xool noo leen parqué, xool noo leen organiser, parce que ñoo ngi produit, ñoo ngi def activité boo xam ne moo ngi générer ay revenus.
Bu baax.
Nga xool noo leen kii ba pare aussi. Y a les marchés, xam nga Macky Sall tegoon na projet boobu fii. Demal si marché yi nga xool marché yu sonn ngay gis Sénégal, mais pourtant gox bu nekk bu amoon marché activité. Barki Dembo Ndiaye, marché central Thiès laqul. Lan moo tax mu laq? Parce que marché yi gars yi investir uñu si. Il faut aussi que projet yooyu tamit ñu respecté ko, mooy projet marché yi, ñu defar ay marché yu baax.
Xale yi cantine yi. Yombalal marchand ambulant yi cantine yi, parce que mënuloo defar marché wala nga defar nu mu tudd, centre commercial, naar yi ñëw jënd yëpp wala ñëw louer lépp mo ba pare di leen tere ñu jaay si buntu bi.
Loolu moo dul yoon.
Loolu dañ leen ko war a
Xam nga yéen vous êtes en quelque sorte, entre guillemets, vous êtes des nationalistes wala vous n'êtes pas des nationalistes?
Dañ leen ko war a yombalal.
En quelque sorte vous êtes des nationalistes. Léegi tey ngeen defar centre commercial, ne centre commercial bii de bu fekkee 100 magasins la.
Voilà.